Nga liberté di wax yow li nga dund, ñun dañuy am liberté di wax li ñuy dund, kooku obligatoire. Par léegi gis nga Papito Kara. Moom la junj léegi. Papito Kara benn influenceur la woon boo xam ni dafa nekkoon ci réseaux sociaux yi, di jël revue de presse yi, di ko transformé, di ci dugal saaru comédie. Di ci dugal saaru comédie. Ba Yàlla dogal président Macky Sall arrêté ko ci. Bi mu yàggee ci prison bi, ci la génn dem ci gaal gi faatu.
Ñu jiiñoon ko régime bi.
Waaw, ñu jiiñoon ko régime bi. Effet, xam nga li tax ñu koy jiiñ régime bi mooy gis nga bépp réew wala président buy gouverner, bépp buy gouverner, saa yu problème amee, lu la sori sori, faaw ñu wax la ne laal nga ci. Xam nga lu tax Seydina Umar Xattaab dafa law xasarati daabatu fi aqsal ardi la su'ila anhu yawma Umaru yawmal qiyaamati, law xasarati daabatu fi aqsal ardi la su'ila anhu Umaru yawmal qiyaama. Dafa ne man ma nekk président de la République ca Iraq, bu fa gëleem doxee ba fa kastalu, man maay nekk responsable bi ñu ko war a laaj. Lu dëgg. Léegi nag rawante nag kii daanu ci géej, kooku man du ma ci am Sonko lu ma ko ciy laaj, kooku Jomaay laa koy laaj man. Xam nga loo xam ma koy laaj Jomaay? Mooy Sonko fi mu ne tey, bu neexee Jomaay balaa ngoon mu jëlee ko fi. Sonko fi mu nekk mënul doxal benn politique te Jomaay àndu ci, te Jomaay fi mu nekk kenn mënu ko faa jëlee te 2029 jotul. Moom réew mi bu doon day am baroom, ñu ne kii moo ciy def, moo ciy dindi, kenn la doon muy président Jomaay. Réew mi bu dee ak genn kilifa la, moom la, bu dee kenn ko sañ def ak dindi, moom la. Kon li ci yàqu moom lañ koy laaj.
Alors que ñun dañoo jàpp ne fi mu nekk nii le premier ministre dafa am li nga xam ne moom mooy carte blanche, moom moo proposé ministres yi, député yi gis ne moom moo leen proposé. Nga yor li nga xam ne moom mooy exécutif, teg loxo ci li nga xam ne moom mooy législatif, ba pare bëgg ñoo wax ne la amuloo marge de manœuvre pour doxal la politique. C'est
Léegi ñun foofu li ci suñ problème. Moom premier ministre bi toog na publiquement nii moom politique étrangère bu Sénégal moom xamu ci dara. Moom wax na loolu, ngeen dégg ko. Politique sécuritaire bu Sénégal nee na moom xamu ci dara. Yow boo proposé ay ministre comme ni nga ko waxee, te wóoruma, mais nag li mu wax waaw, maa ngi ñëw.
yoo xam ne Bu président de la
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Am na ci ñooñ moo leen proposé. Parce que ci dernier conseil ministre bi ñu defee remaniement bi, dafa wax ne am na ci maa ko indi, am na ci moo ko indi. Am ci yoon d'accord ñu ci, ñu waxtaan ba déggoo ci. Dégg nga. Waaye loolu même bu fekkoon moom moo jël gouvernement bépp, mu nommé ministre yëpp, présenté ko Diomaye, mu validé ko, mu jàll. Mu taxaw ne moom le ministre yi liggéey moom xamu ko. Kooku da ngay xam ne y a quelque chose. Léegi nag lan moo tax xamu ko? Moom bu ko xamul, président de la République mënu ko ñàkk xam, wala kon bu ko xamul kon réew mi moom mara day tali. Moom wax na ne xamul, moom wax na lu leer na moom xamul li xew. Ginnaaw ba xam wax na ne xamul li xew ba pare ci ay nomination di jàll, ngay gis ne nomination yi premier ministre bi d'accord ci. Am na ay contre signature yoo xam ne ba tey ñooñu jëlaguñ fonction. Xam nga li may wax.
Bon, yeneen yi mun nañoo jàpp ne d'accord na ci yi nga xam ne ça abouti. Ñaar lañ gis ne yoo xam ne yi finalement premier ministre jàpp ne d'accord ci, aboutirul. Bon, yeneen yi aboutir yëpp.
Mais da nga cay gis yu aboutir jàll yoo xam ne même bu jàllee da nga ci dul man dara. Wax naa la moom mënul ci li doonul lu dikk rek mën na ci dara. Da ci am lu da ciy jéem ba man ci réussir ko, voilà, mu bañ a avancer, bañ a jàll. Am ci boo xam ne day jéem ba du man loolu rëcc ko jàll, du ci mën dara. Président moom, ñun Sénégal ni ñu tëggee suñu loi, xam nañ ne président moom maanaam sa dayo ak sañ-sañ ak doole bi ko Sénégal jox, jox ko sax roi bu Maroc, jox ko sax roi bu Arabie Saoudite. Malgré république la ñuy wooyee suñu réew yi, mais président yi moom ci li ñu diju ak li ñu toog, dégg nga, ci yoo xam ne mooy loolu, xam nga ni ñuy doxee. Loolu président roi Maroc du ko def, roi Espagne du ko def, roi Pays-Bas du ko def, roi saoudien du ko def. Da ngay am sax problème ci boo demee ci seen dëkk yooyu en tant que ay roi yoo xam ne roi ni ñu koy wooyee mooy buur moom, bu ko wolof déggee mooy loolu neex def. Mais dangay gis ne ñoom ñi ngi infrastructure seen dëkk di ko tabax, di defar loi yi, di atti nit ñi ci dëgg, di atti ci yoon. Suñu réew yi nga xam nee nañ république la, ñun ñoo ko moom, kenn moomu ko bàyyi kenn. Te jaay doole gi suba ngoon, guddeeg bëccëg day wéy di am. Dégg nga, ñun li ñu waxoon te defuñu ko dafa bari, te loolu président bi la. Li waxoon defuñu ko dafa bari. Loolu bokk na ci rek reddition des comptes bi. Amul benn koo xam ne ñun présenté woon nañ ko en tant que koo xam ne dafa war a dem presse, ñu présenté ko ci justice ci reddition des comptes kuñ présenté. Parfois sax ñu jàpp koo xam ne da nga xam ne kii maanaam jàpp gi du tegu fenn, parce que Ousmane nee na ci assemblée bi, comme ni nga ko waxee, comme député.
Waaw.
Ousmane nee na yéen député yi am na ay loi yu ñu leen indil yoo xam ne sax bu ngeen amoon fulla du ngeen ko wote. Kon après loolu daf lay jaaxalaat yow mi toogaat sër ko. Moom moo jël député présenté leen, campagne leen, fal leen, jël président assemblée tànn ko, te moom nee na am na ay loi, am na loi yu jàll, nee na ba ngeen amoon fulla. Kon bu loi yi doon jaar ci moom du demee noonu.
En tout cas loolu.
Léegi daal boo bëggee dégg dëgg, gis nga système gouvernement bu Sénégal actuellement ni Diomaye di doxee. Maanaam Diomaye liggéeyul ngir Sénégal, jéemul sonn ngir Sénégal. Kuy xaar Diomaye it ci luy defar Sénégal, yaa ngi sonal sa bopp doo, parce que amul temps boobu sax nag.
Li Omar wax léegi rek moom la ñuy répété waat, mooy le mal est trop profond finalement. Bu ñu déggee ki nga xam ne ñu introduire ki nga xam ne moom mooy Mouhamed Cissé, acteur politique la, ñëw fekk suñu si.
Waaw, parce que
Mouhamed, fi ñu tolloon mooy le constat est clair, nangu nay ne fi mu nekk nii ci immigration clandestine bi ni mu tàmbalewaat ne fi mu nekk nii échec u li nga xam ne moom mooy régime bi la, ndax gis-gis boobu nga ci am.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu suma mbokk yi ma fekk ci plateau bi. Di nuyu waa Touba fi nga xam ni foofu laa fekk baax. Di nuyu fi ma dëkk fii ci Almadi, di nuyu suma dëkkandoo yi fa nekk, di nuyu suma sëriñ, sëñ bi Mbàkke, sëñ Modou. Maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, comme ni ma leen dabe ci waxtaan bi, xam naa li ma ci njëkk a wax rek mooy sama sëriñ bi laay njëkk a wax. Am na benn baat buñ tàmm ñoom waa Pastef di ko wax ci biir waxtaanam léegi, maa ngi dégg muy dugal ay aaya alxuraan. Sëñ bi, kon dama la indi ci. Waaw, donc voilà, bon, ci addis quoi. Kon ci lan la waxi saaba? Ah bon, saaba yi seen waxtaan mën nañ ko dugal ci addis, yaakaar naa. Voilà, kon ma yóbbu la ci Ali Imran rek. Am na benn aaya bu fa suñu borom de xuli allahumma malikal mulki. Man su ma sañoon ngeen jiital loolu que Sonko moo fal Jomaay. Sonko bu mënoon a fal Jomaay, boppam lay fal. Il a tout fait pour réussir ko, loolu amul. Mun na gëm Yàlla quoi. Yéen ñi koy jàppale tamit ngeen boole ci loolu. Comme ni nga ko waxee, mbirum mbënd mi moom. Non, Situation mbëkk mi.
immigration.
Ñoom gàcce lañ war a àndal toog di ci wax. Ndax avant ñuy ñëw dañ cee wax lu baree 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 bari. Ousmane Sonko egg na ci ñëw ba fii ci tefesu Mamel bii, yor balam di wax ak xale yi, xamal leen ni leen def leen la tout ñu jële fi li fi nekk. Suñu ñëwee 3 weer lañ leen may, yëpp doot fi amati.
Dëgg la.
Président Diomaye jóge fi, déplacé wu dem ba Mbour, wax fa ay wax. Et puis moom wax ji sax la ci gën a doy waar, xale yi amul lenn loo leen di orienté lu dul boo leen gisee kuy dem ci mbënd mi ngeen dem wax ko. Xam nga yooyu vraiment du waxu kilifa.
Vraiment du waxu kilifa de.
Voilà, waaye tamit ñoom waa Pastef.
Finalement opposition beeg tendance Sonko ñoo bokk cible léegi président Diomaye.
Échec bi nga xam ne dafa am, ñoom dañ ko bëgg a pousse président Diomaye. Ci mun leen a wax a wax a wax a wax a wax ba lii moom yéen ak Diomaye bokku leen ko. Muy Ousmane Sonko ak parce que moom mooy chef gouvernement bi, c'est-à-dire bu problème bu am ci réew mi, responsabilité am daf ci engagé wu à 1000 %. Li wér ba wér mooy wax nañoo wax bañ jox leen réew mi, mais ñëpp xam nañ ni munuñu, amuñu xam-xam buy développer am réew. Ndax te cin bu naree neex bu baxee xeeñ, ca liy xeeñ dara neexu ci. Surtout ñoom nga xamante ni man xale yi sax li ma li bu mu amoon lu mu leen di conseiller. Li mu leen doon conseiller mooy ñoom ñu dajaloo porter plainte Ousmane Sonko.
Déet waay.
Ah non, mais parce que daf leen a arnaqué, parce que dafa gëmloo woon ne ñëpp ni lii moom bu ñëwee jeex na. Ca boo xoolee li gën a yokk mbëkk mi, ñoom dañ.